شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا كتاب الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte dangay wax sallallahu ala Muhammadin bala nga wéy. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu wéyal ñaareelu xaaj ci buntu tuub bi ñu nekkoon ci waxtaan wa jiitu. Mbokk yi, musiba yu bari yi xew ci àdduna war nanoo waar, war nanoo jàjj, war nanoo yee, war nanoo delloo ci Yàlla. Xeex yi diggante réew ak réew, diggante xeet ak xeet, diggante bokki jullit, diggante diine ak diine. Xool leen mbooloo yu bari yiy dawe seeni réew di wuti fu ëpp jàmm ci ñoom, ngir ay guerre, ngir ay bekkoor, ngir ñàkk lu ñu lekk. Xool leen tremblement de terre yi xew, mooy suuf yiy yëngu di daaneel taax yi, di rey ay mbooloo. Xool leen tsunami yi, muy géej gu jekki-jekki rekk buur dugg dëkk bi, faagaagal kër yi ak nit ñi, wan lépp. Xool leen montagne yiy màbb, suuf si di daw di yóbbaale lu mu romb. Xool leen ndox mu bari miy wàcc ci yenn gox yi, di débordeloo dex yi ba ñuy wann kër ya, di rey mbooloo, di yàq tool ya ak gàncax ya. Xool leen feebar yu bon yi, yi amut saafara, ak mbas yi yàq dundu nit ñi, xañ leen seeni liberté ci lu mën a doon. Xool leen njiit yu bew yi Yàlla jiital ci àdduna bi, ñuy noggutu néew ji doole yi, di dogal lu leen neex ci àdduna, rawatina ci kaw jullit yi. Fa kullan axadnaahu bi danbihi. Mbokk yi, lu Yàlla amal lu ne am na sabab, am na lum ca jublu. Nattu yooyu yépp nag dara sababu ko lu dut mooy Yàlla gu jéggi dayo ak bàkkaar yu ëpp. Sunu boroom dinu fàttali boppam ne mooy buur, moonu sàkk, moonu moom. Dinu fàttali tamit ne ay jaam dong lañ yu war a jëfe ndigalam, di moytu ay tereem ngir sunu njariñ kese rekk. Lépp lu metti ci sunu yaram, wala naqare ci sunu xol, wala jaaxal ñu ci sunu xel, wala lu nu lottu ci saafara ko, nattu la bu nu Yàlla teg ngir fàttali nu kàttanam. Mbokk yi, bokk na ci loraangay bàkkaar yu bari xol bu dee, xol bu gumba, xol bu muuru ak toroxteg jaam bi. Ne Abdullah ibnul Mubaarak nee na: raaytu dunuuba tumiitu alquluub wa qad yurithu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa xayrun li nafsika asiyaanuha. Nee na gis na ne ay bàkkaar day rey xol yi, te boo ko tàmmee def toroxte la lay jural, waaye bàyyi def bàkkaar day dundal ab xol, kon moo gën fopp mooy. Xol bu dee boroom day gën a nuur ci mbon, lum def xeeb ko ba mujj al ko. Xol buy dund nag day mën a def leeru Yàlla, ndax day set wecc ba mujj ragal Yàlla ci mu di ko gis ci mooy ko. Sun boroom moo wax tamit ne kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Kon nit ñi seen jëf yu bon yi ñuy def mooy muur seeni xol ak ay tilim tilim ba dara Yàlla dootu ca nekk, wal iyaadu billah. Mbokk yi, ay bakkaar day yàq tedd nga, di nocc kersa ci nit ki. Mooy Yàlla boo ko dee def dangay mujj ñàkk kersa, doo amati koy rus wala looy rusa def, lu la sa bakkan woo nga wuyu ko. Moo tax Sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ida lam tastaxyi fasna ma chita. Boo amul koy rus, defal lu la neex, waaye dey na nga xam ne dinga dajeeg lu la naqari de, ndax man faala ma shaa laqiya ma saa. Kuy def lu ko soob dana dajeeg lu ko soof. Te kersa googi bu nekkatut ci yow, noppi nga amati yiw. Waykat ba nee na: fala wallahi ma fi l ayshi xayrun wala fi dunya ida dahaba alxayaau. Kersa bu amatul rekk defut gisati aw yiw ci dund gi ak ci àdduna. Mbokk yi, mooy gu bari day waral sunu boroom dagg xéewal yim doon defal jaam ñi, soppi ko am mbugal. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydi nnaas wa yaafu an kathir. Kon lu ñu dal rekk ñoo ko teg sunu bopp ci mooy Yàlla gu bari. Dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xataa yugayiru ma bi anfusihim. Moo tax waykat ba wax ne: ida kunta fi nicmatin farciha fa inna dunuba tuzilu niam wa xutha bi taacati rabbil cibaad fa Rabbul cibaadi sariu niqam. Nee na bu Yàlla defee nga nekk ci xéewal, na nga ko sàmm bu baax ci bañ a defi bàkkaar, ndax kat ay bàkkaar dalay xañi xéewal. Mu ne kon xéewal yooyu bu la ko Yàlla defalee, na nga sax ci jaamu ko, mu saxal ko fi yow. Bu dul loolu rekk, na nga xam ne Yàlla ku mën a seetaan la léeg-léeg, waaye buy saafara mbir mooy raw melax. Mbokk yi, ku bari bàkkaar, bunt boo jub mu tëje, dangay bari jafe-jafe ak i xat-xat, sa dara du barkeel, jaamu Yàlla du la yomb, julli ñaar ràkk sax day diis ci yow lool. Mbokk yi, kuy moy Yàlla sa kanam du leer, sa dënn day xat, doo namm dara ci Yàlla. Mbokk yi, kuy moy Yàlla doo am wërsëg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna al abda la yuxramu rizqa bi danbi yusibuhu. Nee na jaam bi sunu boroom xañ na ko wërsëg ndax ab bàkkaar rekk bu mu def. Mbokk yi, bàkkaar day tax boo ñaanee Yàlla du nangu, dalay xañ ijaaba. Cheikhul Xadim nee na: thalathatun daawatuhum la tuqbalu qataan kama an innabiyi naqalu, mukathirul ghibati akilu lxaram dul xilli walxasadi aydan lil anaam. Nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñett ñi defu nangu seenu ñaan: kiy jëw lu bari, kiy lekk lu xaraam, ak kiy añaane moroomum jaamam. Nee na tamit ku lekk riba lu mu tuuti tuuti deful nangu say jëf yu baax 40 fan. Allahu akbar. Xawma kon ñi dëkke lekk alali jàmbur fu ñu jëm. Danga gis ku nekk cib safaan nag, dara fekk ko ca, seytaane di ko ruux, muy rakkaaju di wéy di ko def, waaye na xam ne am njay rekk la. Yàlla yàkkamtiwul dara, te lu mu wax def ko, te mënoo koo rëcc. Wala taxsabanna Allaha gaafilan amma yacmalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi l absaar. Lu waay def cib safaan, sunu borom mi ngi koy gis te sàgganewu ko, da koy xaare bis rekk, bu agsee dina xam ne Yàlla du moroom. Mbokk yi, kon nanu tuub sunuy bàkkaar, di jëf lu baax, di wattandiku lu bon, te bu nu seytaane war mukk, buñ ko topp mukk ci moy, lum ñu ko rafetalal rafetalal, bu ñu àdduna ak sun bakkan sànk, te bu ñu topp sun bànneex. Ñeent ñoo ñii nag di bakkan, seytaane, bànneex ak àdduna, ku sànku ñoo la sànk, ku torox ñoo la toroxal, ku alku ñoo la alak, ku dem sawara ñoo la fa yóbbu. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte da ngay wax sallallahu ala Muhammadin. Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.